Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi ba noppi ñu ñëwaat ci faram-fàcce gi.
Waa Pastef jàpp xam naa defuwuñ ne ay terroristes lañ. Maintenant léegi leer na nag, c'est des partis terroristes. Un parti terroriste ña ca bokk dañu leen war a jàpp. C'est-à-dire boo déggee may ne dañu leen war a jàpp, mooy d'abord nañ leen jàpp d'abord ba pare. Ni ñu jàppee Ousmane Sonko, ginnaaw dissoudre parti bi, atte leen comme terroriste. D'ailleurs su mënoon a nekk sax Sénégal day delloosiwaat peine de mort, parce que ñu mel nii peine de mort la ñu yeeyoo.
Ah bon?
Fit ni ji ñu teg Sénégal, peine de mort la ñu yeeyoo, pendaison wala dóor bal ñu daanu.
Mais Moustapha.
Mbokk yi, dégg ngeen kàddu yooyu, baat bi miin ngeen ko, xam ngeen it ki wax wax ji. Moustapha Diakhaté la tudd. Il faut être vraiment un âne batté. Mooy mbaam moo xam ni mii sëf rek la yellool, sëf bu sippee ñu sànni mu dem ca àll ba foral boppam, débrouiller boppam. Kooku mooy mën a génne kàddu yu mel nii ci gémmiñam. Wax naa ko ba tàyyi ne leen man duma défendral kenn cause boppam. Man sama sas doy na ma sëkk ak barke. Du Ousmane Sonko, du moroomum Ousmane Sonko. Man réew mii lay défendre, patrie bii lay défendre, askan wi lay défendre, xeet wi lay défendre. Kon ay wax su ma cay tontu du personnel. Rus naa man di tontu nit lu personnel sama digganteeg suñu borom. Rus naa it nag di nekkal kenn nag mercenaire di ko tontul. Léeg-léeg sax ma gis commentaire ñu ne waaw dangaa far, waaye ki may commenté moom it dafa far ndokk. Man leen rek lay regretter man, mooy xam gi ma xamoon un homme aussi exécrable. Parce que instant yi ma koy jokkook moom, moom nag moo ma woo, te rus naa di wax lu bokkut ak liy dëgg. Am na ku ko jox sama numéro, xamatuma sax nu mu demee. Ca jooja jamono lañu fi yëkkati woon coow li mu fi waxoon ci yaayu yonent bi. Ma wax ca position boo xam ne bi loola laa gëm ba fii ñu toog di wax. Te suba bu fekkoon ne wër naa défendre koo xam ni kii dama ko war a défendre, damay teg fële leneen lu ñu seq, parce que loolu mooy sama taxawaay man. Nit su fekkee dangaa bëgg a nekk ku crédible, dangay moytu par parloo ak féete. Moustapha Diakhaté kàddoom yi ñaaw na fu ñaawaay di àgg. Peine de mort buñ ko delloo si waatoon, yaakaar naa ne ci yow la ñuy commencé ak ñi mel na yow, parce que yéen baaxu leen cim réew. Incitation à la violence, appel à l'insurrection lañ la waroon a woo, waaye comme dangaa far fa nga xam ni ñoom ñoo yor doole ja, nee ñoo yor kàttan ga, féete nanoog Yàlla nun. Nga ne pendaison wala dóor bal mu daanu, yaa ñaaw làmmiñ. Maa ngi réccu man xam gu ma la mës a xam ak dégg gu ma mës a dégg sa làmmiñ. Moustapha Diakhaté, xoolaatal sa bopp. Sa benn tànk dugg na ci bàmmeel, te li ngay dàq doo ko dab mukk ci àddina. Xoolaatal sa bopp te dal ba guddi nga wéet ak sa njegenaay, nga xoolaat sa bopp. Moustapha Diakhaté, doo naajo, doo batañse, doo naajo, doo batañse. Bu la neexee nga xas Macky Sall, bu la neexee nga weddi Macky Sall, bu la neexee nga faral Macky Sall, bu la neexee nga ñàkk faral Macky Sall. Loolu la ñuy wax nag dóorkat. Xoolaatal sa bopp. Jéppi naa la man, te yaakaar naa ne bari naa ciy moroom. Foofu laa yem ci waxi mag Moustapha Diakhaté. Mu am keneen koo xam ni kii nag Moustapha Diakhaté bon na, Waaye kii ko gën a bon parce que moom day yàq aw askan. Man li ma gis ci moom mooy signe yi nga xam ne ñooy signe alkande. Waxoon naa leen fi ne leen ku alku day nuru ku réew, day nuru ku dof, day nuru jaahil, day nuru ku réer. Maanaam sikk yu bare yooyu yépp day daje ci moom. Ñooñu la suñu boroom di wax ci alquran: wa laqad zara'na li jahannama kasiran min al jinni wal insi lahum qulubun laa yafqahuuna biha wa lahum a'yunun laa yubsiruuna biha wa lahum azanun laa yasma'uuna biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul gaafiluun. Ahmed Cissé ci ñooñu la bokk. Koo xam ni doo wax ci sa gémmiñ loo baax, doo jëf lu baax, doo jëfe lu baax, doo ko xelale. Foo fekk Ahmed Cissé rek mi ngi ci li mu ne. Saa yoonee dana tane rek mu gën a yées. Ahmed Cissé, fi nga jaar taxaw fii di tëkku ay nit, ñu faf tëkku ya dal ci sa kaw bopp. Bërki démb ma dégg ko mu naan dafa am benn góor, dégg nga, ma wax ko mu naan ma li tax doo bàyyi Sonko, nee na xaw ma mu dóor ma daldi daanu, patati patata. Kàcc rek la Ahmed Cissé di liggéeyee. Bu fekkee ne xam nga benn tomb boo xam ne mën na wàññi nit, Ahmed Cissé, boo ma ko deful baalu ma la ko. Mënuloo kenn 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 weñ wi naaw, mënuloo ko lu bare. Soo amoon tuuti jom te nar a texe, di nga ibbi say bët di xool, jëfandikoo sam xel. Waaye xëy na loolu doo ko mën, ndax am suñu borom de dafay wax naan inna fi zalika la ibratan. Yàlla won na la ba tàyyi lu tax nga waroon a deltu ginnaaw. Waaye xol bu wow baaxul. Ngay taxaw naan sëriñ daara bi daf maa sàkku nangam nangam. Waaye yow ma ne soo ku saaga Yàlla, xas Yàlla, boo taxawee di tuumaal ab sëriñ daara du saf nit ñi. Fii nga taxaw wax Yàlla lu la neex. Ndokk nag ba nga li may wax rek ba dajewuñu. Ahmed Cissé, Yàlla bu ñu daje ci kaw suuf maag yow. Yàlla bu ñu daje ci kaw suuf. Te bu ñu dajee nag na nga dëggal sa bopp. Gis nga Ahmed Cissé, reewoo, da ngay reewantu. Ngay reewantu rek. Mu naan sëriñ daara bi, dégg nga, jël ma nii def ma naa, sénégalais yi di ko déglu. Ñi koy woo di ko jox micro, ñooñu lay waxal. Seet leen Yàlla, xool leen Yàlla. Suñu boroom dafa wax ne ab jullit buy fàggu na fàggu alal ju lew, na fàggu alal ju sell. Ngeen di woo saay-saay boo xam ne tekkiwul dara, ngeen ne dafa am tur, dafa am buzz, dafa am pour ngeen mën a am ay vues ak i j'aime. Yéen a torox ànd ak Ahmed Cissé. Yéen a jëf lu ñaaw, yéen a jëf lu ñaaw. Li ngeen di def amul njëriñ ci àddina, amul njëriñ ci àllaaxira. Bu ngeen dajee seen borom ngeen koy xam. Loolu ngeen yaakaar du amee noonu. Li mu nettali ci sëriñam it dafa am lu mu sàcc ca film ba. Su dee am na, Ahmed Cissé lu mu wax du dëgg. Su fekkee ne nag am na, dafay am loo xam ne lii moom la xale yi di wax sàcc film. Waxoo lépp, dangaa waroon a wax lam la def. Kon su def di am, waxal lam la def. Ahmed, sàcc nga film bi, nit ñi am nañu xel nag di ko jëfandikoo. Man nag xamaluma sama bopp lu bari. Kon am na loo xam ne duma ci sori, ndax day mel na loola damay dugg ci domaine suñu boroom. Waaye man rafetuma njort ci sëg mujj, parce que yoon wi nga jaar Ahmed, ña fa jaaroon ñépp ci àddina ba mu sosoog léegi mujjuñu fu baax. Yàlla nag moom dafa yàkkamtiwul. Ahmed, xaj sax buñ ko joxoon Ahmed Cissé du ko jëfandikoo, waxuma la ak nit. Kenn soxlawu la. Bon nga, salte nga, ñaaw ngay ay wax. Mission bi nga am nag ñu jox la ko nga koy dox, nanga ciy jéem a dindi sëriñ daara yi. Am na ñoo xam ne ñii bon nañu, dañoo jox ci mbir mi, waaye sëriñ daara yaa nga fa ñu toog di jàngale, di yare, di wax lu baax, di def lu baax. Ay xuffaas di jóge ci seeni loxo, boroom xam-xam yu baree bare. Ahmed, Xam-xam bi ngay wax amul, mokkaloo alxuraan, déggoo ay xadiis, luxal arabiya sax mënoo koo wax. Kon noppalal nit ñi, noppalal nit ñi. Mëneesul noppi nag ci Ahmed Cissé, loolu mënta nekk nag, déedéet. Jaru ko, jaru ko nangam, kum ko jaralul yaa xam. Man nag mënumaa noppi ci moom, maa ko mag fuuf. Kon am na loo xam ne lii dama ko waroon a déedéet, duma ko dépassel sama bopp. Ba ñu ma it mu tontu ma, ndax ku saaga Yàlla xaar naa nga wax ma lu la neex, ba ñu ma boobu. Waaye dénoncer ay jëfi Ahmed Cissé ak waxi Ahmed Cissé, kooku masuuliya la ci, responsabilité ci man. Dama ci ragg sama bopp, sama digganteeg suñu borom. Su ëllëgee bu ma jàkkaarloog Yàlla am lu ma mën a làyyi. Waaye Ahmed Cissé nekk ci réew mii di ko lëmbe, di wax yu bon, di def yu bon, di tuumaal ay gor, ma noppi ci loolu duma ko seetaan. Fii la taxaw naan imam bi de concentré wul. Yow bala ngaa wax concentré da ngay julli. Yow yaa ne doo julli, yaa ko wax. Kon imam bii julli moom bul toppatoo ndax concentré na bay gis ku koy jam ak nangam. Ahmed, bàyyil jikko ju ñaaw ji nga nekkee. Dañ lay laaye biir ni ñuy laaye biir suñu bopp ak keneen ak keneen. Dee soriwul Ahmed Cissé, dee soriwul te mën naa bette. Seetal sa digganteeg sa borom. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.